Loolu si man rek nga koy dégg. Koo xam ne yow da ngay tëdd nelaw rek, li nga bëgg di am, loolu yombul. Loolu nag boo déggee ma ko ci xaalis, mooy sëñ Modou Bousso Dieng moo ma joxoon 200, ni ma 200 yi na nga ko denc, bu ko lekk, lu mu tar-tar, lu mu mitti mitti, bu ko lekk, ndax nangam dina ko fekk si. Kooku bi ma koy wax yombul si man pour ma am sax 40 ak 20. Bi ma koy wax yombul si man pour ma tukki, ndax sëñ Modou mi ngi ma njëkk a ñaanal ma tukki Guinée Bissau. Si laa ñëwaat fekk ko fi mu toog, ma ñaan loowaat ko wàllu tukki, ne ko dama bëgg nga ñaanal ma tukki. Mu ne ma foo bëgg a dem? Ma ne ko Côte d'Ivoire. Mu ne ma wutal feneen, waxal feneen. Ma ne ko kon Mbàkke da nga may wax rek. Mu ne ma da ngay wax fépp. Fépp googu moo indi ma dem fépp si àdduna bi, amul fu ma demul. Du si Europe, du si Afrique, du si Amérique, fépp laa dem. Dëkk yépp dem naa fa. Dëkk boo tudd kër sëñ Touba am fa, dem naa fa. Ba barki dem moo Njaay laa jógee Dubaay, amul fu ma demul. Loolu ñaanu nit ku baax la. Sëñ Modou Bousso Dieng. Ñaanu Serif Abdourahmane Fall Tilala. Ñaanu Cheikh Mouhamadul Mourtala. Moom Serigne Fallou.
Mais tey yow mi nga xamante ni tey, macha Allah, damay wax musiciens yi am nañ chance fréquenté la, ndaxte dafa am loo xamante ni damay wax chance la. Nga Yàlla dogal nga dajeeg ñoom. Parce que bindkat dëgg dëgg dëgg, chance ngay am dajeeg moom. Mu lay jox li nga xamante ni xëy na moom moo nekk ci moom. D'après musiciens yi nga xamante ni Yàlla dogal na nga jot leen bindal, ban musicien nga ci bindal loo xamante ni yow mii xam nga ni lii nga bind nii, lii bu génnee par force dafay cartonné?
Xam nga, du ma taamu kenn na diw laa bindal lii, ndax dafa am lu tax ma di ko wax, mooy man ak ñoom dafa am lii yu nu seq yoo xam ni sutura daf say am solo, te xaj na nit di nga jëflanteeg moom loo xam ne bi nga koy jëflanteeg moom da ngaa jëflanteeg moom lii, mu jëflanteeg yow lii. Soo mënta wax li mu jëflanteeg yow, bul wax li nga jëflantee ak moom. Mais si gàttal di nga dégg ay way yoo xam ni soo ko déggee di nga xam ni kii Baara la. Du jeex. Moom mënoo fee génne benn musicien bu mag fii si Sénégal te tuddoo si Baara. Mënoo fee génne benn jàngkat bu mag fii si Sénégal te mënoo tudd Baara.
Mais buñ nee musicien bu mag, dinañ ne Youssou Ndour.
Kooku tudde naa yaayam doom, dafa bari na lu ñu seq. Kooku yóbbu na ma fu nekk. Tudde naa yaayam nday aji nday soxna mbuub doom fii si Géejawaay, mu ñëw tuddi si doom si ngénte doom si internet laay wax te àdduna bi dañ koy seetaan. Youssou Ndour Bercy bu mas a tëgg yóbbu na ma fa. Jëlal ma hôtel, jox ma xaalis, dalal ma. Sunu xëyee si Bercy bi ñu dem kër rakkam soxna Mari Ndour, foofa la ñuy añee ceebu jën, man ak ajaratu ndey astu aj bu Washington. Kooku si li nu kii dafa bari. Moo ma njëkk a wutal visa États-Unis Amérique 10 ans, Youssou Ndour. Kon xanaa kooku sori na. Yóbbu na ma France, yóbbu na ma Italie, yóbbu na ma Allemagne. Li si nuyu Ngóone Ndour, Ibu Ndour, Buuba Ndour. Kër googu suma kër la, ndax foofu baax laa fa xam, baax.
Mais souvent dañuy dégg ne artistes yi am na si ñoo xamante ni dañoo xaw a naqadee nekkal. Est-ce que Youssou Ndour bokk na si artistes yooyu?
Xam nga, naqaree nekkal, nit koo gis ku nekk am na lu mu bëgg, am na lu mu bañ. Man Youssou Ndour xaw ma si moom naqaree nekkal, ndaxte daana ma fekk si biir kër yaayam, ma toog si biir saal bi ñuy waxtaanee baaxu Serigne Touba. Mu naan ma: "Baara, taggal ma yonent bi, defal ma nangam, waxal ma nangam." Am naa si kër googu sax lu nit mosta am. Néegu biiru yaayam, ajaratu ndey soxna buub, man képp maa fa daan dugg di waxtaan ak yaayam. Yaayam di ma wax si Youssou Ndour loo xam ni mësu ko wax mbindeef si baax. Man li may wax dafa leer. Damay nit koo xamante li tax man ma mel ni ma mel. Du ma fooyee suma bopp te du ma dugg si lu ñàkk fayda, du ma ko wax. Mooy dama xam fi ma jaar ak fi ma jaarale ak ñi ma am ak ñi ma am lanteel. Moo tax lu bari duma si bokk.
Mais mu am loo xamante ni dañ ko seetlu actuellement ni ci milieu showbiz bi, ndaxte macha Allah, xam naa ci kanam tuuti dinañ ci ñëw. Mooy gis nañ actuellement ni yaa ngi promouvoir li nga xamante moom mooy banlieue bi. Jël artistes yi nga xamante ni ñoom amuñu woon chance peut-être di leen gis, nga leen di andi fii, ñoom ñu am occasion pour gis leen. Tey nan nga ban jàngat nga may defal ci milieu showbiz en général? Parce que Bëri na li nga xamante ni dañ ko ciy dégg, surtout muy jalousie bi nga xamante ni fiir bi nga xamante ni dañ ko ciy dégg.
Si ñan noonu, si ñan?
Muy artiste seen diggante, souvent dañuy dégg ni diw ak diw jote nañ, te Yàlla xam na ni souvent loolu ci fan si lay yem ak yi nga xamante ni dañ ko siy dégg, liggéeyante yi ñu siy dégg ak yooyu. Bañ jàngat nga ci am?
Xam nga loolu man mosuma ko fekke. Gis nga, nit da ngay fexe ba di wax rek loo fekke. Man mosuma fekke, mosuma toog, billaahi wallahi wataalaahi, ak benn artiste muy xas moromam. Mosuma ko fekke, mosuma fekke benn artiste man mu toog di xas moroomu artiste am. Man ma toog laa wax, mosuma ko fekke. Kon dégg laa si am.
Mais souvent ni koy nit ñi di déggee, comme ni nga ko waxee nii.
Waaw.
Parce que souvent yéen ñi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ngeen siw. Souvent nga génn, nga xëy suba nii génn rek, dégg ñu ne Serigne Bara Diouf def na nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Te loolu, comme ni nga ko waxee ni, dégg nga ci am. Mais loolu nan ngeen koy dundee ak seen ay
Loolu ku bañ a dund, bu ku bañ a ku ko bañ a dégg bul dund. Gis nga, wax ak diw nee na ak diw def na nangam te yëgoo ku koo xamante ni bëggoo ko dégg rek da ngay dee, te ñi dee sax faaw ñu koy dégg. Loolu mënul ñàkk ci àdduna.
Mais tey dinañ duggaat tey ci benn li nga xamante ne dinañ dugg ci benn aspect boo xamante ni aussi tamit il faut ñu ñëw ci. Parce que dañu bëgg nga wax ñu waaye nan la dikkee, ndaxte yow ñun xam nañ ni ñi ngay bindal way dàquñu la way.
Man réew mi xanaa déggoo li ma la wax. Li ngay dégg nii ma di ko wax nii, man maa la koy waxaat. Wax naa ko ci télévision bub su évité na ma ci télé. Ci koor gi ma wax ko, àdduna bépp dégg ko. Réew mi maa ci dàqa way. Xam nga ki wax li ci télé bi àdduna bépp di ko dégg, mën na ko waxaat ci internet yi. Man maa dàqa way ci réew mi. Réew mi ñu ne man maa ci dàqa way.
Tey boo nee réew mi man maa fi dàq way ak waykat yi fi nekk yëpp.
Waykat yëpp.
Loolu non, bëri na. Xam nga tey xam nga tey yow Serigne Bara Diouf, boo toogee tey Sénégal nga taxaw nga toog nga ne tey yaa dàq way ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck. Xam nga ne ñu bëri sax déjà dañ naan kii li muy wax nii mooy lan. Tey mënoo tey benn Wally Seck rek laay jël exemple. Tey est-ce que mën nga nan lan nga ñu mën a firnde ne tey yaa dàq way Wally Seck?
Wally ba may way daa way, waaye football, Wally football la ma dàq football, waaye maa ko dàq way.
Mais xam nga jiitu nit ci métier taxul nga dàq ko, mën nga ko si jiitu.
Déggoo li ma la wax xanaa? Dama ne Wally football la ma dàq moom, waaye ay way nag moom Wally mënuma koo dàq. Si li muy way nag, si façon bi muy wayee si jamono jii, ku ko si fekk ku nekk mu dàq la ko, ndax ku ne ak sa jamono ak ni ngay xereñee. Dafa nekk si jamono joo xam ni jamonoom la moo xereñ si dendandoog moom si dara du mën a wóor.
Kon di nga gëm ni Wally Seck actuellement ni di nga ko nangu ni kon comme si jamonoom la nekk moom.
Bokku nu façon yu ñuy way. Man yeneen bi laay way, Seydina Mohamed mooy li koy daane moom, mooy li kii daane Wally nga xamante ni si la may jox lu ne, si la ma defal lu ne, mooy yenent bi. Man kooku laay way, Wally ak ñeneen, mais pas ba mook Baara Diouf. Baara Ahmed lay way, Mohamed.
Tey mu am loo xamante ni remarque bu ñu def la. Parce que yaa ngi koy wax léegi, yaa ngi naan Serigne Bara yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay way. Way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ban dimension lay yóbbu ak lan la may?
Yenent bi xam nga yóbbu na ma si bépp dimension. Maa ngi ko jaare si xasida yi ko xam yi nga xam ne moom la ko Serigne Touba bind. La anta imaamu rusuli xat jahanahum talaa xaw ko fi israil wal kullu xat sala la bista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min allaxlaaxi ma ahjasal kulla. Sëñ Touba wax ko lu ne, maam Alaaji Malik wax ko lu ne, ñi baax ñi fi ne wax ko lu ne. Si yooyu la ñuy jaar di ko way moom Seyduna Muhammad, ndax mooy gën gi mbindeef. Am na way bu ma ko way wu siiw digganteem ak kéwél gi, ku ne dégg na ko. Salaamaaleyka zab yu lay kéwél gi luy sa mbir, mu ne ko dan ma jàpp yow. Yeneen bi moo wax ak kéwél gi, sabyun yu kallim dabbun yu sallim tayrun yu asim kasidahay. Tey sax damay dégg ay lu may jàpp si ay reetaan, ay nit yu naan ñoo way kéwél gi. Wax naa ko si télé bi. Kéwél gi moom bi ko Bara Diouf di way, di si bind nag di way digganteem ak yonent bi, boobu gaa yi xalaatuñ ko. Loolu du tey, loolu album boobu Ngone Ndour Presse Art ñoo ko produire. Ñu defal ma si lu ne, signé ma si contrat nag, jox ma si lu ne, yóbbu ma si fu ne.
Mais dina am foo xamante ni xam naa dinañ ci ñëw léegi ci, parce que mooy Album bi nga xamante ni actuellement ni si nga nekk, dinañ ci ñëw. Mais dafa su la neex nga ba pare ñu ko ne ah.